Wala parce que pour man mooy rupture bu mag, parce que nag ñii Sénégalais yi mënuñ sonn ci luyaas, ah, parce que kër jafe na, am terrain jafe na. Mais moom ay catégorie ñoo xam ne dañ leen privilégié. Loolu man je crois que da ngeen ñëw ngeen arrêté chantier ne da ngeen di leeral suuf si. Boobu ba tey gisaguñ dara lu fi leer. Ma waxoon la Mame Mbaye nag toujours Sarr may bamtuwaat ba mu doon ngasum armée di gas di suule ay néew ba si yàgg nag boo sulee sa néew bopp téye sa peel, bu ñu téyee benn peel na lépp génn. Affaire justice, justice amul kumba am ndey ak kumba amul ndey. Baat bi boo ko xoolee rek mu ne mooy lu justice lu jub xocc. Foofu tamit procès yëpp nañ ko def.
Na leer rek.
Lépp na leer parce que yéen a yor léegi léegi amul Sambata Ndiaye ma complot ak yooyu noonu. Nañ commencé ci procès Adji Sarr, affaire amnistie bi lépp ñu teg ko fële, affaire boobu leer, muy benn point. Ak rapport yi, rapport yëpp na génn, inspection générale d'État yëpp na génn.
Très bien.
Ñu xam ku nekk loo def ak lu mu defut. Affaire pétrole bi moom ngeen doon wax, lu ngeen am tey pétrole moo leen ko may, barke pétrole, coowal pétrole, ay tuuma yi ngeen doon jël di ko teg ci ay nit. Barke dem mu nee nañ leen yéen déclaré wu leen, kii naan ñu xaalis baa nga kii compte yaa nga BCEAO, yooyu amul. Dañoo def budgétisation intégrale en 2022 à travers une loi bu bees. Loolu lépp na génn, xaalisu pétrole bi yëpp. Affaire endettement bi na ngeen Macky Sall moom moo ko choqué, nee nañ leen foofu rapport yi na génn, rapport cabinet Mazars ak yooyu loolu. Demoon ngeen banaan sax da ngeen ci topp ay nit ak yooyu. Acca loolu nañ ci dem. Amul ay polémique quoi, nekk fii di wax xar yaa ngay payow, ginaar yaa ngay koomu, lu nekk nañ ko teg ci table, après on avance, parce que ñombe yi ñu def réew mi ni ñu ko dugalee ci guuta, je pèse bien mes mots, à travers l'histoire Sénégal mosul egg ci niveau bi di ak man. Mosuñu egg ci niveau d'endettement bi. Mosuñu egg ci niveau inactivité bi, parce que nit ñi liggéeyatuñu, entreprise yu bëri nërmelu nañu.
Très bien.
Tout ça vous est imputable, mais il faut qu'on fasse le procès et nous voulons la vérité, rien que la vérité, toute la lumière, mu jeex.
Très bien, Mamadou Fofana, démb dañ doon janoo taskatu xibaar yi, muy cercle bu cadre du parti La République des valeurs. Nee nañu nag wax ji yëpp nag njiital Assemblée nationale moom moo ko moom di El Malick Ndiaye. La ñu bëgg moo di mu andi ay leeral ci oto yi nga xam ne jënd nañ ko te loo bu njëkk bi dikk na ngir ñu jox ko député yi, ndax ñoom dañoo jàpp ne loo bu njëkk bi 76 oto la, 76, te bu ñu ko xaymaa njort nañu kan toll na ci 6 milliards 9 millions yu nga xam ne moom la ñu génn fi réew mi toll jëndee kay oto jox ko député yi. Nee nañ nag faw ñu leer, ñu wax ñu oto yi fu mu jógee, kan mooy fournisseur bi ak ligne budgétaire bi nan la ñu ko valider sa Assemblée nationale. Alioune Badara Dieng, Oumar Diallo lañ ci àndal.
Cercle bi ëmb cadre yu parti La République des valeurs interpellé na njiital Assemblée nationale jëm ci mu indi ay leeraange ci anam bi mu jotee oto député yi.
76 oto yu jot a ñëw ñu ngi dikkee état wu Sénégal 6 milliards 900 millions. Oto bu ne boo ci jëlee mu ngi dikkee état wu Sénégal 90 millions de francs CFA. Boo jëloon deuxième option bi mooy achat direct, 76 oto yooyu noonu dina dikkee état wu Sénégal 4 milliards 900 millions. Léegi El Malick Ndiaye soit bu mu def différence ci benn oto rek xam nga ñaata la? 25 millions de francs CFA.
Bu ñu sukkandikoo ci cadre yi, la ñu xamle moo di njëgu loo bu njëkk bi toll ci 70 oto ak juróom benn, mënees nañu ko xayma ci lu toll ci 6 milliards yu tekk 900 millions ci suñu xaalis, te muy dépense bu ñu jàpp ne dëppoowul ak yoon jëmee ci finance publique.
Dañ ko ger, dafa am retour de commission wala dafa jot ay pot de vin? Dama koy laaj rek parce que man mënuma comprendre nga gis intérêt Sénégal jël 25 millions par oto, mais 25 millions par oto yi boo ko multiplier par 65 par député, ñaata ñaata milliards la? Léegi lan la ci jublu? Képp kuy xalaat sa xel war na ci mën a tey.
Gannaaw bi la situation, cercle bi ëmb cadre yu La République des valeurs dellu di sàkku ngir ñu daal di fësal ci nu mu gën a gaawee ligne budgétaire bi nga xam ne ci la njëgu oto yi daal di tënku, waaye itam fësalaale turu ki nga xam ne moom mooy fournisseur bi ngir daal di mën a tënku ci wàllum jub, yemale ak itam lépp lu ñuy def ci alalu askan bi ñu war koo leeral.
Foofa nag mu di interpellation bu nga xam ne waa République des valeurs def nañu ko jëmale ko ci El Malick.
Boo leen déggee dafa mel ni ne El Malick moom daa jàppe Assemblée nationale ni këram.
Ah, doy na waar nag.
Boo leen déggee ñuy wax nii ak doxalin gii ci am tamit day mel ni ne El Malick moom Assemblée nationale këram la. Guy Marius Sagna nee na moom yëgut tinut waxtaane wuñu mbirum oto, laajuñu ko xalaatam.
Jéegu ko moom.
Waaw.
Est-ce que assemblée.
moom nee na mbirum oto yi moom Moom mbirum oto yi moom nee na laajuñu leen seen xalaat, waxtaanuñ ci, defuñu ci dara. Bu amee ñu xam ba xam te El Malick wax na ko, nee na bureau ba ñoom yëgoon nañ ko. Waa mais boo demee bay jëndal ay nit oto moom xanaa di nga leen laaj seen xalaat. Ñenn ca ñoom bokk ci ñoom ñoo taxaw ne ñoom yëguñu. Kon cela veut dire que il y a problème. Beneen bi moom mooy yow nee nga da ngay jënd oto yaa tey ca pourtant barki démb nee woon nga député yi waruñu am oto.
Réew mi
wax nga weddi sa bopp, dégg nga, ñëw teg yeneen acte muy lan.
Ne j'assume, d'accord, assumé nga ko, amul problème. Waaye léegi ñun ñi la ñu bëgg a xam moom mooy ñaata nga jëndee oto yi.
C'est simple.
Ak kan ak kan moo gagné oto yi, ci yan conditions yi nañ ko gagné. Nee nga appel d'offre restreint la. Waa d'accord, appel d'offre restreint boobu, lan moo waral appel d'offre restreint bi am? Pourquoi njëgu oto yooyu yëpp boo ko boolee mu nekk ay milliards, mais defoo appel d'offre ouvert, nit ñi mën a xam, mu am publicité ak lépp, nit ñi xam, parce que xaalisu sénégalais la. El Malick moomul xaalis boobu noonu ñuy jël di ko jëndee ay oto. Nekkul ci gafagaam lay jóge, nekkul loo xam ne lu mu donn la, nekkul loo xam ne kees goo xamante ne nii moom moo ko moom ba war ko ci génn di ko ci jënd.
Doy na waar de.
Beneen bi, ñu ngi tey jii di wax ay mbirum ay député yi mu fayal bor, mais El Malick na génn loolu yëpp mu leeral ko, parce que lépp lu mu ci mënti teg, il s'agit des deniers publics.
Li mu war a leeral bari na.
Muy xaalis bi nga xam ne Sénégal moom moo ko moom. Kon donc moom lépp lu mu teg, la ko war mooy mu ne fàng dajj ci penc mi ñu xam, parce que xaalisu sénégalais yi nañuy jël di ci def yoo xamante ne nii au moment où tey Sénégal mi ngi soxla xaalis, au moment où ñu ngi ñuy wax serrer la ceinture, au moment où ñu ngi ñuy wax naan ñu ngi ci quatrième sous-sol, ainsi de suite, ainsi de suite, nga taxaw teg say acte, teg ci maa tey ba pare taxaw ne doo tontu nit ñi, doo leen indil transparence wala leeral leen ci li nga xam ne loolu nañu war a def. Loolu dañ ko war a exiger. S'il le faut, nit ñi attaque ko, mu génn wax nit ñi lan moo xew ci li nga xam ne moom mooy xaalisu Sénégal.
Thierno Alassane Sall la ñuy desandil gannaaw wàllum oto yooyee nga xam ne nee na faw ñu andi si ay leer. Amal na ak tournée, xam ngeen, sa Tambacounda, juróom benn si ay village dem na fa sa commune bu Sinthiou Malem Koussanar. Foofee askan wa daal di say profito ngir becc seen boolu jàmbat ci kanamu République des valeurs. Njiit la di Thierno Alassane Sall. Seen i jafe-jafe bokk na ca ñàkkum ndox mu sell bu nga xam ne mënees nañu ko jëfandikoo. Ñu ànd Cheikh Mamadou Samoura.
Li nga xamante ni moo wokk waa kër Ousmane ak Saare Aliou moo xuuri waa Sinthiou Koumidia, Sinthiou Sambaru ba waa Saare Gayoot, ñoom ñëpp fare ci commune bu Sinthiou Malem ak bu Koussanar, département bu Tambacounda.
Courant problème la, mais ndox moo ëpp problème, parce que fii dañoo yor seen i jur. Boo xoolee village suñu wet nii, seen jigéen ñi sax buñ bëggee fóot fii la ñuy ñëw pour fóot. Benn borne fontaine lañ yor ci école bi ak pompe boobu noonu seen oto yi taxaw.
Naam, jafe-jafe ci wàllu courant moo tax a jug Thierno Alassane Sall, waaye teewul mu wax ci wàllu gerte gi.
Dugg ci bassin arachidier bi, di nga gis ay saaku ceeb, gerte yu nekk ci kër yi. Seeni boroom benn jàmbat lañu am, benn yuuxu la ñu am: nan la ñuy def ak suñu gerte gi?
Kewal oto député yi nag, Thierno Alassane Sall noppeegu ci.
Wax na lépp sauf l'essentiel. Dañ ko laaj mooy ñaata la oto bu nekk di jar. Est-ce que dégg ngeen mu tontu ci loolu? Déedéet. Dañ ko wax yan marque la, tontuwul ci loolu. Dégluwuma ko nag ba mu fin, mais njort naa ne tontuwul ci kan moo ko gañe. Li ci des nag, suñu cadre yi dinañ ci ñëw conférence de presse ëllëg.
Tey si àllarba ji, Thierno Alassane Sall mi ngi wéyal tournée wam si région bu Kédougou.
Thierno, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye, laal na poñ yu bëri. Bon, d'abord ci zone bi mu dem nii, xam nga président def naa génn nañ fi benn programme ñu ne spécial lan Diomaye Casamance la, loolu lañ ko tuddee wala. Je crois que région Sénégal oriental tey. Waaw, plan Diomaye pour la Casamance, merci. Donc il faut mu am plan Diomaye pour le Sénégal oriental tam. Xam nga lu tax? Zone bi dafa bëri alal, Mame Mbaye. Te ndóol bi fii la gën a yokkoo. Boo xoolee, xam nga gis nga ñoom dañ fay gis souvent ba fan yee passé rek am na ñu si ñàkkoon seen bakkan ci zone aurifère yi, maanaam ci ngasum or bi ak yooyu noonu. Donc il faut que xalaat bi état bi gën leen a dolli kattan, parce que surtout que dañoo delloo dendek dëkk boo xam ne bi ñu tey terrorisme bi mu ngi fay law. Te xam nga ndóol gi dafay den benn facteur boo xam ne dafay gën a dafay terreau bu fertile quoi pour terrorisme bi, xam nga ndóol gi. Donc vraiment on exhorte les autorités ñu gën a jublu ci ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal oriental, au lieu rek bu ñu amee fonctionnaire bu ñuy sanctionné depuis les indépendances, foofu la ñu di yóbbu quoi, région Tambacounda ak boor boobu noonu. Alors comme ni ma la ko waxee, zone la boo xam ne bii mën na contribuer bu baax ci xeex li nga xamante ni moo di chômage bi. Le ministre Thierno Alassane Sall wax na tamit ci affaire transparence bi. Man je crois que comme ni ko Fofana waxee, monsieur le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye, avec tout le respect que l'on vous doit, man je crois que coow li jarul muy gudd daal. Xaalis bi moomoo ko, nekkaane du moomeel du noonu. Waaw, ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk, alalu njëli salbe ca la.
Wala te sungu fi ñël na kenn du ko aakimoo. Kon nag oto yi, wax ñu oto yi nu mu oto woo. Foofu mu jugee, kan moo gañe marché, ñaata la jar.
Ak nan la ko gañe.
Ak nan la ko gañee, monsieur le président de l'Assemblée nationale. Ah.
Loolu moom suñu droit la.
Loolu suñu droit la nag.
Nañu jox la bonne information.
Jox ñu la bonne information rek, soxla wuñu waay waaw.
Boo xam ne tëj nañ
Tëj ko ci Bassirou Fofana.
Dafa war a sàlloo sax ak jub jubal jubal.
Voilà, jeex na.
Très bien.
Ah waaw, ñu tëj Bassirou Fofana lu yàgg, xam nga, wax ñu rek, monsieur le président, yow tamit moo gën.
Muy la am solo. 8h24, man maa ngi xaabaabal. Xanaa formosé gu ma. Jërëjëf. Thierno Ba suba.
Jërëjëf sëñ Bambey mosu ko doon. Waaw.
Mamadou Fofana.
Waaw.
Tës.
Incha Allah.
Ñu waxtaanee tolluwaay réew mi.
Bien sûr.
11h ñu waxtaanee it actualité bi ci yoor-yoor. Jàppale ne kon kii nga xam ne moom di Mballo Dia Thiam yéen a yàbbi ci ndàmpaay li nga xam ne dañu ko yàqal. Démb jàll na sax sa ndajam conseil des ministres ba 100 000 lañu ko yóbbu, muy montant mensuel bu ndàmpaayu dëkkuwaay yi. Jot na caa yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko.
Comme que appelu Limaamu Laay bi dañ koy célébrer 19 ak 20 fan, maanaam 19 20, ñun tam ñu dàq ko ci benn bis. Àllarba 21, alxames 22 ak ajuma 23 ci weeru janvier bi. Grève 72 heures bu nga xam ni moom la Ànd Gësëm ak SATSUS di dem di def. Ah, li ko nar a jiitu nag mooy benn marche dañuy def 14 ci weeru janvier. Suñu camarade Thiès yi daal, ñun pare nañu pour recevoir leen. Donc le 14 incha Allah. Am na nag lu nga xamee ni SATSUS nekk de revendication ak SUTSAS, maanaam la retraite à 65 ans. Am na problème yu nga xam ni ay plan de.